Assane Ndiaye. Assane Ndiaye di rakk ci Thione Ballago Seck, moom moo fi nekk di yëkkati ay kàddoom ni.
Di santaat nag, du ma wax Sénégal waaye àddina bi yëpp, parce que tey du ñun rek ñoo ñàkk, waaye Sénégal gi yëpp a ñàkk, àddina bi yëpp a ñàkk. Donc ku am nag ku la jooyle doo waroo jooy. Donc ma di ko jaal nag àddina bi yëpp, parce que tey boo xoolee li xew nii, nga xam ne wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne sax ñoo ko gën a jege sax mënuñoo jot ci moom. Ndax li fi nekk nii, donc li may ñaan rek mooy Yàlla bu ko cat jiitu ci barke Sidina Mohamed. Te tamit moom ku waajaloon bis bi la, ku sóoroon bis bi la, ku xalaatoon bis bi la, voilà.
Ci fàttaliku, lan mooy seen ay waxtaan yu mujj?
Waaw, xam nga maa ngi koy wax barki démb rek, di wax ne moom Yàlla dafa dogal ñun ñëpp tey képp ku ci musique rek ginnaaw Yàlla moom la. Moom moo la inspiré ba nga musique. Waaye macha Allah, man ni nga xam ne meloon naa ko ci moom, amul kenn ku ko meloon ci moom, parce que man daf maa yaral boppam, daf maa yaral boppam ba pare nag jàngal ma. Mooy tax may wax ne nit ki la yar ak ki la jàngal mënu ko fay ci àdduna. Donc moom léppam presque man bi may nekk tout tànk maa ko yoroon, maa yoroon léppam. Donc xam naa ne ñëpp ñàkk nañu, waaye man tamit ñàkk na, wax dëgg Yàlla.
Tey jii yan jukko la ndaw yi waroon mën a roy si moom?
Ah, xam naa ne daal nit ku dëggu, koo xam ne fu ko dëgg wax fa la koy waxee, fu ko dëgg fekk fa la koy waxee, xoolul kii mu ngi toog, xoolul kële mu ngi toog. Loolu moom xam naa ne nit ñi war nañoo roy ci moom loolu. Waaw, nit ku dëgg. Merci beaucoup.
Di wax juste kooko nekkoon Assane Ndiaye. Waaw, gannaaw ba ñu dégloo kii di Assane Ndiaye, ñu ngi fii ak Père Ouza. Père Ouza moom it bokk ci ñi nga xamante ne.
Mag Sénégal perte na son parolier. Tey ban sentiment nga fi moom moo la fi indi tey?
Li ma wax toujours rek, ki dàq way Sénégal dem na tey. Ki dàq way ci Sénégal, je précise bien, ki dàq way Sénégal gaañu na. Ah, waaye comme nag li may wax rek, ci Yàlla la ñuy jógee, dañuy dellu ci sa borom. Ah, ñuy ñaan rek sa borom ci barke géeru géeru ni muy Muhammadu Rasulullah, teeru ko ci àddina, jox ko ci àddina yi. Yàlla def na sutura nag, def na rôle am. Effectivement miti na nag, dee miti na, waaye moom il a joué pleinement son rôle. Parce que depuis 40 ans mu nekk sur le plateau culturel, te li muy wax yëpp dafa leer nañ. Boo déggee waxam da nga ciy jaamu Yàlla, effectivement du alxuraan rek. Donc am naa yaakaar bu rafet ci moom ne Yàlla na ko xare àjjana. Dañ ko ñaan ci barke Rasulillahi rek.
Benn anecdote booy denc si Thione Seck bi nga xam ne seq ngeen ko yow ak moom.
Ndeysaan, je me rappelle ma seen daje Gambia, benn géwél maa mu ñu joué devant président Yaya Jammeh ak l'ex David Daouda Diawara. Benn géwél jóge fële bugg a xas Daouda Diawara ci kanamu Yaya Jammeh. Yaya Jammeh jàpp géwél boobu suñu kanam, tëj ko. Yaa ngi dégg? Coon ñu daje Sénégal, présidence de la République. Ma ne waaw grand Yaya mi amul caaxaan. Ma ne ko ci la, mu ne ma géwél boobu doon gërëm, doon ko gërëm di xarab Daouda Diawara, mu tëj ko. Noo ko gisee? Ma ne ko non, moom idéem la woon, bëggul ku ko xas, di ko gërëm di xas Daouda Diawara, parce que moom loolu ko daje nañ ci loolu. Lu bari daal daje nañ ko daal. Sama xarit la, sama rakk la, sa xaritu Aji Ouza la nag. Am na vocal bu mujjee am ak Aji Ouza, tey la mag aji jox bi mu mujjee am même pas un mois, ñoom ñaar. Donc yaakaar naa ne li ma wax toujours rek, waaye bala ñoom xaar artiste rek ne minti diine, parce que métier Yàlla la ñu yor, mooy création. Ñeneen ñi commerçant yi yonente la ñu yor, commerce. Mais ñun Yàlla nañ Yàlla xeeb doole, waaye métier Yàlla la ñu yor. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ngeen dégg kàddu sunu papa.
Yéen a ngi doon déglu kii di Ouza.
Moom mi nga xamante ne jamono wante woon na ak Papa Thione Seck. Ngeen déglu kii di Assane Ndiaye, moom mi nga xamante rakku kii di Papa Thione la. Ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi fii ci Sénégal 7 TV. Armeel denc kilifa gi nga xamante ne moo fi dëddu àdduna. Seede yëpp benn la, lenn la ñuy wax: yàlla na ko Yàlla yërëm te yàlla na ko Yàlla xare aljana yi firdawsi. Kenn mënatu dugg fenn. Loo mi waaw, moom mi nga xamante ne taxawal lii di sàppe yi pour waaj ko jullee, moom mi nga xamante ne mooy Papa Thione, Thione bu Sénégal, Thione bu Afrique, Thione bu àdduna. Kenn mënu fi taxaw, kenn amul fooy teg sa tànk. Yaakaar naa ne bés bi yàgg na koo ji sénégalais yi, waaye tey sénégalais yi fay nañ ko bésam bi. Ñëpp ñëw nañ, réew mi yëpp ñëw na, muy artiste, muy comédien, muy musicien, muy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum art, ñëw nañu gunge ko tey ci bésam bi nga xamante ne moom mooy mujjuy bésam. Di ñaan juste xare aljana Yàlla jiitu, yàlla na ko yërmande Yàlla jiitu sax lay wax ci bàmmeelam. Kii di Papa Thione, mbooloo mi yëpp a ngi fi. Waaw, lii may wax sànq rek, lenn nga mën a mënal sa mbokku jullit mooy nekk ak moom ba bés bi nga xamante ne bés boobu lay génn àdduna, nga gunge ko, bokk na ci farata yi. Waaye ñu ngi ñaan juste yàlla na ko Yàlla xare aljanna te ñami fekk foofu yëpp ki nga ci Faramareen bi ñu gën koo xam ci dëggoom. Bu ñu ne Thione Seck, ñëpp ne dëggu. Bu ñu ne Thione Seck, ñëpp ne am ambition. Bu ñu ne Thione Seck, ñëpp ne am vision. Waaw, yaakaar naa ne li gaa ñi seede bu baax mooy dëggoo ma tax ñi bëri wala lu bëri ci àdduna bi mënuñu woon sax déggoog moom, ndax lu mu xalaat loolu lay wax. Boo ko joxee micro, muy télé wala muy interview ak fu mu munti doon, ay kàddu dëgg la doon wax, ay kàddu dëgg la doon wax. Moo taxoon képp ku ko mere it, ci dëgg nga ko mere woon. Ku xuloog moom, ci dëgg nga xuloo woon ak moom. Ku réeroog moom, ci dëgg nga réeroo woon ak moom. Te bëri na tamit position yi mu doon jël, ñëpp juyoo ci ak moom. Bu ñu demee ba ci ndorteel la wala bu ñu demee ba ci mujjanteel wa, dinañu c'est lui qui avait raison. Tey nag lii wane na ne c'est lui qui avait raison. Thione Ballago Seck, Ballago Ndumbe Yatma Mariasine may sa biige, Sénégal yëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay ñaanal gudd fan, ñëpp a ngi lay ñaanal fi nga nekk. Maa ngi naan gudd fan ndax déegee bette kenn xaaru ko woon tey jii, waaye ñëpp a ngi lay ñaanal fa nga dem gënal la fi nga jógee. Yal na la Yàlla xare aljanna. Sa dem bi yal na indi yërmande foofu nga ne. Bu nekkoon am nañu Yàlla di mbugal, yàlla na la Yàlla rus tey jii nii ba jéggal ñooñu mu doon mbugal tey jii nii. Tey jii yàlla na doon feet ca aljanna ja, incha Allahu, te Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Yàlla na ñëpp ña fa tëdd ne ah, sentir nañ ne tey nit ku baax yegsi na, sentir nañ ne tey ah, ki nga xamante ne addunaam yëpp ci wax li nga xamante ne jubanti nit ñi la, ci wax li nga xamante ne yee nit ñi la. Ni ko Père Ouza waxee sànq, nee na ki dàq woy Sénégal dem na. Kon tey jàpp leen.